شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñoo ngi ci njeextalu weer wi di weeru koor, mu nekk di tàggoo, doon nag weer wu fees dell ki njariñ, weer wu fees dell ki may, weer woo xam ne sunu borom dañoo digal nu woor ko lépp. Bés bu set nag ñu ciy bañ a lekk, bañ a naan diggante fajar ba timis, di ci sàmm sunuy bët ci xool lu xaraam, di ci sàmm sunu làmmiñ ci wax lu ñaaw, di ci sàmm sunuy cër ci def ci ay ñaawteef, di ci sàmm sunu bopp ci tooñ sunu moroom. Kon weeru koor wi weer la wu ñuy tàggate sunu bakkan ak sunu bànneex ngir mën a muñ lépp loo xam ne dinañ ñu ci wommat jëme, moom bakkan ak bànneex. Weer la wu ñuy tàggate sunuy cër ci jaamu Yàlla. Te bokk yi, jaamu Yàlla, Yàlla danu ko sant sunu giiru dund, ci bis yépp nag, ci weer yépp. Mooy Yàlla tamit, Yàlla danu ko wattandikuloo ci waxtu wu ne. Kon lépp lu baax luñ daan def rekk ci weer wi, danoo war a wéy di ko def. Buñ ko yokku tamit, waruñu ko wàññi. Lépp lu bon luñ daan moytu ci weer wi, dañu ko war a gën a wattandiku ci jamono bu ne. Tàggat nañu ci sunu bopp weeru lëm, kon waruñu jee ami jafe-jafe. Bokk yi, bu weer wi jeex rekk ñu mel ne ku tinkiku, boyal sunu bakkan, nekk ci lu ñu neex, jàpp na ci weeru koor wi rekk lanu Yàlla tënk ci def lu baax ak moytu lu bon. Yooyu yépp ci jamono yépp lañu ko subhaanahu wa taala digal. Kon nanu wéyal di woor bis yi baax a woor, rawatina nag 6 fan ci weeru koor wi. Maanaam bu ñu woree weer wi ci topp muy weeru korite wi, ñu woor ci 6 fan. Moo xam nga kori rekk bisu korite bi, bis ba ca topp rek nga tàmbali ko, wala nga seet 6 fan yu ne ci jàppandi ci weer wi rek nga toftal ko ca, wala 3 fan ci weer wu ne, muy fukkeelu fan ba ak ñett, fukkeelu fan ba ak ñeent, fukkeelu fan ba ak juróom ci weer wu ne rek, weer wu mën a doon nga di ko faral di def. Ñu di leen woowe ayyaamul biid, muy 3 fan yooyu. Ñu ne ku leen woor, moo xam 6 fan yi ngay gunge koor gi wala ayyaamul biid yi, mu ne ku ko woor mel nga ne ku woor diirub jamono. Nanu wéyal tamit di naafila lu mu néew néew niñ ko daan defee ci koor gi, di jàng alquraanu karim lu ñu ci jàppandi. Bokk yi, lépp lu baax lu ñu daan def ci koor gi rekk, nanu jàpp ne dañ ci doon tàggatu ngir mën ko wéyal ci jamono bu ne. Bokk yi, gannaaw loolu ñoo ngi leen di fàttali zakatul fitr, ñu di ko wax muurum koor. Muurum koor nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci bépp jullit, kon lu war la. Muurum koor nag day laabal ki doon woor weeru koor wi, maanaam bépp rëcc-rëcc boo xam ne defoon na ko ci, da ko cay setal. Mel ne kooram ga bu ca dara manqué woon ngir ay rëcc-rëcc yum def, muurum Koor da koy mottali ba mu mat sëkk, mel na koor ga manqué wul dara, lépp baax nañ ko war a defee. Muurum koor war na bépp jullit boo xam ne am na lu mu dépassoo ci bisu korite bi ba desal dara. Képp koo xam ne bu génnee dépassam ci korite gi dana desal dara rek, kooka muurum koor war na ko. Wax nañu sax ne bu amut lum génnee muurum koor te leer na ko ne bu ko leboon dina ko mën a fay, na ko leb joxe ko. Boroom kër bi war na ko mu génneel ko ay doomam yu baalixagut, maanaam ay doomam yu góor yoo xam ne majeur aguñ. War na ko tamit mu génneel ko ay doomam yu jigéen yoo xam ne amaguñ borom kër, moo xam ñu majeur moo xam majeuruñ. Mën na ko joxeel tamit doomam yu góor yu baalix yoo xam ne majeur nañ waaye dañoo amut lu ñu génnee, maanaam ay faqiir lañ. War na borom kër bi tamit mu génneel ko ay soxnaam. Doom ju am war na ko mu génneel ko ay waajuram bu fekkee ay faqiir lañ. War na la tamit nga génneel ko képp koo xam ne ab dundam yow la war. Muurum koor nag ñoo ngi koy génne ca la ëpp ca la ñuy dunde ca gox ba. Bu dee fu mel ne Sénégal nag mën nañu ko génne ci ceeb ndax moo ëpp ci sunu dund. Na muy toll nag mooy 4 mudd, maanaam 4 barki loxo ci boroom loxo yu rëyut ba ëpp, tuutut tamit ba ëpp, maanaam loxoy nit ku diggu doomu. Buñ koy nattalee ci poids, am na ñu ne mi ngi tolloog 2 kilo ak liibar, am na ñu ne 2 kilo ak genn wàllu liibar, am na ñu ne nag 4 mudd moom mënuta ëpp 2 kilo. Loolu day wone kon ne loo ci génn ci yooyu rekk baax na, waaye 2 kilo ak liibar moom bu ëpput du yées. Muurum koor nag ñi ngi koy jox koo xam ne aajo woon na ko ngir dimbandikoo ko ci bisu korite gi. Kon boo ko génnee rek ku mel noonu nga ko war a jox. Génne gi tamit mi ngi war ci diggante bu ñu jullee fajar ak julli korite gi. Wax nañu ne mi ngi war bu weer wi feeñee rek ba ñuy julli ji. Wax nañu tamit ne génne gi dagan na bu korite gi desee 2 fan ba 3. Muurum koor ku ko fàttee génne nag ba jant bi so taxut mu wàcc la, bul jàpp ne wàcc na la, na nga xam tamit ne def nga bàkkaar. Mbokk yi, noo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul nu sunu koor, nangul nu mbooleem jaamu Yàlla yi ñu ci def. Noo ngi koy ñaan moom subhanahu wa taala mu teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal ñu ci. Noo ngi koy ñaan mu defal ñu ñuy gën di sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.